Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Sabassy Faye daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ne Sabassy Faye mooy àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko keroog alxames ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor. Journal Futurs Médias bi del si ci jaar-jaaram, la taxoon ñu yóbbu ko Koungheul, ba ci seedey mbokkam yu ko jege lépp. Journal Rue 15 angle Corniche bi xëy na di ci wax. L'As Quotidien itam waxi Sabassy Faye la xëy di wax, di ñu xibaar ne Union des magistrats du Sénégal génn nañu bataaxal di artu Agence judiciaire de l'État. Vox Populi ne tey laa leen di wax la ko waral, moo di ne keroog tàngoon jër la def ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor, ba lépp jeexe ba àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko, ne nan ko jox fiche parrainage am, ndax jàpp ne Direction générale des élections dogal ba nu jël du yoon. Gannaaw ba ca la Agence judiciaire de l'État génne bataaxal dal ci kaw àttekat bi ak na mu àttee. Kuréel gi leen ëmb di Union des magistrats du Sénégal ñoom it artu ne li mu def tëddewul ak yoon, ndax ab àttekat bu àttee la mu jàpp ne mooy yoon, boo ca àndul yoon may na la nga defub recours te yam ca. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi layal Ousmane Sonko ne ci mi mbir jarul woon sax di defi recours. Lii Quotidien ne àtteb Ousmane Sonko bi ca Ziguinchor daal andi na coow ci diggante Union des magistrats du Sénégal ak Agence judiciaire de l'État. Journal L'Info ne clash dëgg moo am seen diggante. Le Quotidien moom duppee ko audience spéciale. Enquête yéenekaay ne bataille la boo xam ne jeexagul. Ndiaga Sylla di ab expert électoral ci biir yéenekaay bi ne ba atte ba daanoo lan waroon a jox Ousmane Sonko ay fiche am, terewul ne Cour suprême moo yore kàddu gu mujj ga. Journal bi ne bu weesoo mi mbir itam am na meneen mbir mu ko mën a fa kastal moom Ousmane Sonko, di mbir mi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, te avocat yi koy layal yóbbu ko ca kanamu Cour suprême. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko daal jege na waaye sori na lool itam élection présidentielle yu atum 2024. Bés bi la journée lu ci mën di am daal, atteb keroog ba moom Union des magistrats du Sénégal wàll si na ci. Source a ne keroog atte ba itam ca lan tegoon loxo maire bu Bignona di Bakary Diédhiou, waaye yéenekaay bi nee na moom gendarme yi dañ ko yàgg rëbb, doon xaar bés bu rafet ngir ñu teg ko loxo, ndax jàpp ne dafa bokkoon ci ñi doon may doole ndaw ya ca fitna ya fa amoon ca weeru juin. Weeru février atum 2024 ci la ñuy amal élection présidentielle ci réewum Sénégal. Réew mi Quotidien ne Mahammed Boun Abdallah Dionne candidat la cay doon, waaye kaful mbooloo mu takku ba jéggi dayo ñoo ko teeru woon ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Habib Niang bokk ci ñi koy jàppal tànk di ko 1 million ci ay parrain. Sud Quotidien ne yooyee élection ñi doon xaar ñu tabb ministre spécial boo xam ne moo koy organiser dinañ xaddi, ndax Macky Sall na woon fa woon. Ay xeltukat ci biir yéenekaay bi ne réew mi ak ministre bu mën di doon mënoo fee organiser élection yu lëndëm, léppay leer. Li leer te wóor moo di Macky Sall tase naak ay député am. L'Observateur ne waxtaan wu yàgg te guddee la mu yeb leen ni ñuy yabeb seet tem ba naan leen bàyyi leen seen coowoo yi. Amadou Ba mi seen candidat ci taabu ne dina génn bureau yi dugg àll bi. Source a ne waxtaan wa kay waxi parrainage moo ca ëppoon. Les Échos ne député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp maase ni ñoo ngi ci gannaaw Amadou Ba, bu weesoo ñett wala ñeent yoo xam ne dañoo nekkul ci réew mi. Yéenekaay bi yokku ci ne ci ubbiteg session ordinaire unique bu Assemblée nationale bi, pëccëxoo dina am ci diggante député yu Pastef ak député yu fare ci Taxawu Sénégal, ndax ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a beddi gaa yi fare Khalifa Babacar Sall, te ñoom it duñ leen ko yombal benn yoon. Tribune yéenekaay ne moo tax mu nar a doon ay waaju nekk jàmmi waay cooloole waa Benno Bokk Yaakaar dong ñoo ca nar a profito. Ñi profitowul benn yoon ci nguur gi fi nekk ñoo di waa département bu Diourbel. Direct News ne moo tax ba 9 ca 12 maire ya fa nekk fas yéene woon gannaaw Benno Bokk Yaakaar. Omar Ba mi président Association des maires du Sénégal ba mu fa demee, juróom-ñeenti maire ya kenn ñëwul, ndax ne dañ leen a fàtte ci lépp, boolewuñ leen ci lim. Te moonte nag élection yu ñëw biir Diourbel nguur gi dafay lajj, ñoom maire yi ñoo koy lijjanti ca seeni commune ba tax ñu dégg fa daal. Waaye lii lépp terewul Diourbel ak i goxam wëy di toltolaan. Ministre Fat Diané ma fa fekk baax, gars yi déglewuñ ko. Fi mu toll nag Amadou Ba moo cay uti pexe. Pexe yi Baye Fall ya ca Touba moo di fexe ba lépp lañ fay tere ñu jëfe ko. Libération yéenekaay ne moo tax ba fitna amoon na fa. Lii am ba tey ci géej gi jeexagul. Tribune yéenekaay ne am na geneen gaalug loo ca guddee xëy ci réewum Sénégal teere ji ca Tenerife, yaboon 102 doomu aadama yoo xam ne am na juróomi jigéen ak 25 tut tànk. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg la Sénégal ak Cameroun masa def ci football bi. Stade yéenekaay moo ko wax ba noppi yokku ca ne ku jëla goo xam ne yàgg na. Record yéenekaay ne dinañ jongante ca kaan ba, dinañ amal itam jongante xaritoo, waaye fawu Aliou Cissé xool ki muy teg ci flanc droit bi. Lamb yi nu teg ci weeru novembre yépp a neex. Sunu lamb yéenekaay ne Ama Baldé, Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine ak Siteu, Lac de Guiers numéro 2 yépp ci weeru novembre la ñuy amee. Waaye journal bi nee na jàkkaarloo bi nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène suba lay amee ci télévision Futurs Médias.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.